Sa waay léegi mu génn pour confirmer ñu affaire billet avion bi, parce que vraiment war nga mën a dem quoi. Il faut nga dem Europe, tu vois. Yàgg naa la ko wax, mais vraiment tey la ko Yàlla dogal daal. Bu génnee rek ñu dem.
Yooyu yooyu, man de tukki bi, boo bëggee dégg dëgg, bëggatuma ci dara.
Waaw, lan moo tax loolu, Anna?
Yow, ñaata at ma lay topp naan la damaa bëgg a ñëw ci yow, nga may négliger, lijjanti woo ma, doo wax sax li ci jëm. Nga bàyyi ba takk sa jeeg, takk sa ñaareel, xaw ma foo ko jëlee, andil ma ko fii.
Àdduna de yàqu na. Sénégal maa xam góor ñi lan la ñuy jariñ man ci réew mi. Bu jigéen toogee ne di sang xar ne góor ñi toog. Xoolal nday jaare mi mooy sang seen xarit de. Góor ñaa ngi ni léegi ci biir kër yi toog naan attaaye, tox cigarette, muy bombi xar.
Dañoo am.
Waaw, foo demoon ni?
Man daal damaa toog, sama yaram bi diis, ma ne xaama génn doxantu. Xoolaale sama client yi ba xam man daal dafa mel dañ maa liggéey tonton.
Liggéey la.
Sama yaram dafa diis.
Waaye tam booy dox ci koor gi doo bàyyi sa maquillage bi nga bëri bi nga nekkee. Maquillage c'est attirant de, dañ lay attiré de.
Nga ne ma yow yaay tey dangaa bëgg ma dem.
Anna, boo gisee ma bëgg nga dem, coow li dafa bari trop ci kër gi. Jàppal Anna am damas yu kenn xamul, tonton Tafa di wax fii di expliquer, sama yaay di wax fële, mais attends, man loolu attanu ma ko.
Coow li du kenn, yow mii la, lépp yow la.
Na la nekkee ban?
Yaa ko fi andi.
Mais jabar la comme yow.
Waa baax na, léegi nag loo ci góobe gar ko.
Affaire bi du ay coow ak ay loolu, xam nga lu ma bëgg. Comme yàgg nañu boobu ba léegi amuñu doom, ah, te moom mi ngi soog a ñëw, damaa bëggoon yow nga ma yóbbu la Europe. Boo demee toog, sama xaritu docteur yaa nga fa, ñu faj la. Bu ko defee ñu xool ba xam, parce que xam naa ni man.
Ah, man la ñuy faj?
Non mais si.
Yow nga yor ñaari jabar, nga ne man danga ma yóbbu Europe ñu faj ma.
Waaw.
Yow li ngay wax yaa ngi koy xool. Ah, Man léegi wéruma, damaa feebar, loolu nga bëgg a wax.
Maa ngi koy xool. Non, ça dépend, bu ma demee si docteur dinañ ma wax dara, parce que man kii ba mu sëysee ba léegi man ayewu ma fa. Jox gu ma ko benn ay, mun naa ko jox benn ay, Yàlla dogal.
Yow daal kon sa malade mental daal nga ma tegee ci kër gi. Man daal wéruma, damaa feebar daal, mënumaa am doom, man sama dara du marché. Waa baax na.
Non non, bul wax loolu.
Man dégg naa la, amul benn problème.
Yaay sama aaw buur këram, bul wax loolu.
Léegi dafa am information boo xamante ni dama la ko bëgg a duut.
Ci duut nga dëkk, tonton Tafa. Yow moom sa information.
Waaw, kon garaaw, bàyyi ko, demal.
Déedéet déedéet, waxal rek.
Déedéet, bu may wax may ay duut nga dëkk ak yooyu, mel ni man damay wax loo xam du dëgg.
Waaw, expliqué ma rek, waxal rek.
Ah déedéet, waaye lenn bëgg naa la ko yëgal. Xam nga fii toogaay buntu kër baaxul, man sax du ma ko def. Dafa am information boo xam dafa am ci biir kër gi, waaye du information bu may joxe nii gratuitement. Da ngay joxe ma jox la information bi nga réglé ko, te bu ma ci feeñ joxe woo nag nga yéeg rek.
Yow daal tonton Tafa nii rek.
Adduna bi noonu la.
Yow mënoo bàyyi bëgg a dërëm.
Saa rokk rokk saa rokka rokkaara.
Information lu ci jar laaj xaalis.
Waaw, bëggoo ko, dama yéegal, demal, man damay doxi leneen.
Waaw, wuy ma taxawal nag, yow da ngaa tàmm gaaw a geet te bëgguma kuy gaaw a geet.
Déet, dama xam ne man mu am ni man yor ay information di la ko jox, bëgg la arrangé nga bëgg ma ci.
Mais nga def ndànk, yaa ngi xool ba pare bëgg naan ay nangam.
Man kay joxeel ma jox la nga def rek. Joxeel, joxe ma jox la, da ngay joxe ma jox la nga yéeg, man ma dem.
Yow moom sa lépp xaalis la.
Loolooy doxal
lépp lépp xaalis. Wax ma information bi loolu, après nga wax ma li nga bëgg ma.
Déedéet, joxeel ñaari bii moom dama la ko yombal, boo amee 2000 rek ma wax la information bi.
Ay tonton Tafa, 2000 te ma war a yéeg defar ndogu.
Ah, loolu sama yoon, man doo joxe dépense bi di kii joxe dépense nga ci kër gi. Boo amee 2000 nga jox ma wax la, boo amul nga jóg dem waaye dama.
Xoolal, 2000 dong laa fi yor te moom laa encaissé léegi ci sama kii.
Boo ko mënee joxe joxe, boo ko mënul ndeysaan xoolal nday jaari. Ay waay ay waay, ana góor ña? Yow joxeel, man damay dem de, dama am lu may doxi fii ci wetu jumaa ji.
Yow daal nii rek. Kon baax na.
Man moom yenn information mënuma ko yor pare di ci boole wax ju bëre nii. sama Tufli di dem.
Waaw, baax na. Lii Ak fi dëkk bi toll nga may laaj 2000.
rarement nii. Information ak fi kër gi toll.
Waa teel. Wax ji bari ji mënuma ko, waxal ma dégg. Xool ko. Ii.
Bisimilah. Li ma lay wax nag na yam sama digganteeg yow te nga tegle sa contrôle di contrôler situation kër gi. Sa jëkkër ak aana ñi ngi lijjanti loo xamante ni bu paree yow célibataire ngay nekk. Lamine a ngi waaj jël, du ma wax turam ndax bëgguma ko, bëgg ko yóbbu Europe ci kaw ay dafay faju jeeg dafay nangam nangam, xaw ma yëg nga ko yëmb, waaye ñu ngi waaj.
Europe.
Billaay ma nga la wax lu mel nii.
Balaa kenn dem damay dem man mii toog.
Yoo xam man la moom naqari, da ngay toog fii di jonge jonge yooyu amul sens. Li may wax nii c'est important. Waaw waaw, kon Waaw, man loolu Ah, lu ma lay wax ngay gañax gañaxi nii, ma gañax gañax mel ndox mu sedd.
Maa ngi dem. Waaw tonton Tafa, waxal rek nag. Waaw, waxal rek.
Doo yem ma wax la li ma lay wax. Nga dem lijjanti ko ngay pacax pacaxi nii lan la.
Waxal ma dégg.
Mais moom ay guma ci moom.
Ana.
Dara leeru ma ci, ayeeguma ci moom. Kii nga xam ne bi ngay génn ak moom fu ne dugal nga ko fa, loolu du wax.
Ana, bàyyi sa wax salte yooyu waaye Ana. Ah ah, yow li ngay wax seet nga ko yow. Yow yaa ngi mel ni wooroo yow. Ah, looy sos?
Loolu lan la utee koor?
Bàyyi leen di jël tuuma di ko teg foo xam ne.
Loolu yàqul benn koor, yàqul benn koor. Dëgg dong laa la wax. Bu faju dee am sa kee mooy faju ji, dara dalu ma. Wala nga ànd ak moom ngeen dem faju ji, nga may ma jàmm. Yow danga maa sonal.
Yàlla baax na. De toute façon man li ma lay wax daal mooy nañ jël sa billet avion après nga dem. Man dinaa la ko.
Billet bi dama koo soxlaatul sax.
Est-ce que xam nga ne di nga dem? Eh, yow yaay kii dem yow.
Man lay neex.
Amin dafay waaj yóbbu kii Europe naan ay dañ ko yóbbu mu fajoog kii dara jotu ko. Ñu ngi lijjanti seeni ay passeport ak visa pour dem Europe, bàyyi la ci kër gi nga ne fi di togg ak di yàq di fóot di foroxal ay yére. Lii maa la ko wax.
Ay yomb.
Ah waaw, bu dee yomb neex na, wax naa la li ma leex nag ba pare. Information bi daal mi ngi noonu, dañuy waaj tukki ci kaw ay dafa feebar ak dafa sibbi, dara jotu leen. Ñi ngi waaj dem moodu moodu bala fii. Boo toogee nag di xullee ba nu dem, sa problème la. Jëlal sa lii balaa koy fi
Man de ku feebar ak ku ñàkk a feebar laa lijjantiwuma loolu. Xam nga lan la sa ton Tafa wax jaa ngi bëgg a bëri.
Waaw, baax na.
Xam nga lu ma soxla?
Waaw.
Nga jox ma léegi samay 10 000. Li nga nekkee nit ñee la ci bàyyi.
Dëgg nag man
Yow laay fa ton Tafa, samay 10 000 ci moom laa bëgg nga génne ko.
Man jeeg doxal man di ma Jox ma 10 000 ma la Xoolal.
Ma ne nga jóg jox ma samay 10 000 laa. Eh, ton Tafa. Eh, xoolal.
Xoolal,
Ton Tafa, xoolal, xam nga lu ma lay yëgal. Yow bu ma fontoo de, samay 10 000 laa bëgg nga teg ko sama loxo. Man duñ encaisse sama xaalis ci noonu. Yaa may dégg? Tegal fii sama 10 000. Yow laay waxal.
Eh Ibrahima, garaaw, bàyyi bàyyi ma jox ko, garaawul. Amul, bàyyi bàyyi mu sedd.
Tegal fii.
Am garaawul, jëlal.
Foral fa nga koy for.
Jël sa xaalis.
Tegal nii.
Non Ibrahima, tooñ nga ma quoi.
Dama yaakaar sama 10 000 di nga ko lekkee noonu.
Yow bi kii moo la may chance, tailleur bi.
Information ay
Tailleur bi moo la may chance. Tailleur bi moo la may chance.
Yow toppal fële.
Garaaw mënu ma ko bàyyi bàyyi, garaaw solo, bàyyi bàyyi mu sedd coolul. Non, du ma ko topp, coolul, bàyyi laa bàyyi mu sedd. Yaa am chance, yaa am chance. Booy di lan la, bàyyi leen histoire bu ngeen gis di ko seetaan, fompo sa fompo te noppi. Naa tër nga ne lan, nga ne lan booy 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 la.